Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen baal xaq te di leen baal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu boole ñu baal, ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Xam naa waxtaan wi ñu dige woon ci wàllu ñu wax shahru rajab, xëy na yeex nañ ko tàmbali sax, waaye xëy na ñàkk jot keeg yu ci bëree bëri yu tesewul. Léegi nag ñu fas yéene ko door tey, waaye xam naa dañ koy def ay partie comme ni ma ko waxee woon, ba xayma na ba muy jeex daal, incha Allah, parce que niñ ko xamee, shahru rajab dafa am xew-xew bu ci xew ci lislaam, xew-xew bu yaatu boo xam ne la ca xew it dafa bëri lool. Loolu moo tax duñ ko mën a tënk noonu rek ci gàttal. Weer la nag woo xam ne weer wu bari ngëneel la lool, muy weeru sunu borom subhanahu wa taala. Ñu shahru rajab bokk it ci li ñuy wax al ashhurul xurum, ñeenti weer yi nga xam ne lislaam daf leen a fonk lool, jox leen yitte lool. Laataa lislaam sax man nga ne arab yi dañ ko fonkoon, dawuñ ci def yu bëree bëree bëri, seen caaxaan yooyu ak seen tooñ yeeg yu bëree bëri dawuñ ko def ci li ñu tuddee al ashhurul xurum, mooy ñeenti weer yooyu nga xam ne mooy rajab ak saban ak ramadan ak weeru zil hijja. Wala kon muharram, weeru muharram, ñeenti weer yooyu, weer yi nga xam ne moom dañ leen a waggaroon avant l'islam ak après it bi l'islam ñëwee it da teewu daf leen a waggar lool. Mu bokk ci yi nga xam ne dafa xew ci weer wi nga xam ne mu gën a marqué weer wi, li ñuy wax al isra wal mi'raj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom daf ko yónni ci mboolem mbindeef yépp, mu nekk ak njub, ay nekk yërmande ñeel xeetam yépp, wala ñeel nit ñépp rek, képp ku jëm. Sunu borom nag dëgërale ko ay mujizaat, li ñuy wax mujizaat. Mujizaat mooy loo xam ne ab yonent da koy def, li ñuy wax challenge lay koy def ci aw nitam. Mooy dañ naan ko boo defee nangam ñu gëm la, te nangam jooje day fekk loo muy loo xam ne kenn du ko man, Yàlla dëgëral ko mu def nangam jooje. Loolu la ñuy tudde mujiza. Wala mu taxaw sax moom waxuñ ko ne boo defee nangam, waaye dafa leen ndax bu ma defee nangam da ngeen ma gëm, ñu ne ko waaw, mu def loolee. Te loola di loo xam ne jamono miinut ko, ñi xamuñ ko wala mënuñ ko ci jamono. Loolu la ñuy tudde mujiza. Loolu sunu borom daf ko defal yonent yëpp, defal ko yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mujizaam bi gën a bari nag, maanaam mooy li arab naan, li français yi naan miracle. Saa yu ñu waxee mujiza rek ci diirub li ñuy wax lépp, xamal ne loolu lay firi, mooy loo xam ne dafa lottuloo kako, maanaam yonent ba Yàlla yónni rek ñu defloo ko ko, moom rek moo koy man. Mel ne boo jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xarloo nañ ko weer wi, loolu def na ko. Jëlee ku mel ne Ibrahim, tàbbal nañ ko ci sawara mu génn ca. Ku mel ne Muusa xaroon na géej gi. Yooyu ay mujizaat la. Mujiza nag buñ ko xasee def moom ba mu weesu, loola mën na bañ a nekk ci mujiza. Tey fi mu doon boo xoolee ku jóg ne damay xar géej gi, même bu ko xaroon it loolu moom mën na bañ a nekk dara, parce que boo xoolee waa Màkka bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, xarloo wuñ ko géej, parce que am na ko fi jaaroon xar na géej, loola mujiza ba am na, weesu na, jeex na. Dégg nga, loolu lu jar di bàyyi xel la it. Mujizaam bi gën a rëy nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquranul karim, mooy mujiza bi nga xam ne dañuy wax ne mujizatun xaalida la, mooy miracle boo xam ne du xew yi ba mukk, mooy day sax ba faw, moo tax mu gën a màgg.
Ndax am na yoo xam ne dañ la koy nettali rek naan la defoon na nangam, amoon na nangam, duggoon na fi, génn na fi. Waaye nag moom alxuraan moom danga ciy mën a teg sa loxo ba fi mu toll nii ma ak yow booba àddina tukki danga ciy mën a teg loxo. Kon loolu mooy miracle bi gën a rëy. Mu bokk ca miracle yooyu ñuy wax al isra wal miraj, moom lañ bëgg a waxtaane. Al isra wal miraj mooy rañaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko jóge Màkka, waaye jóge Màkka it, jóge Màkka dem baytul maqdis, waaye jóge baytul maqdis dem ba fa ñuy wax sidratul muntaha. Loolu la ñuy wax al isra wal miraj. Al isra buñ ko waxee mooy jóge gim jóge Màkka dem ba baytul maqdis, fu ñuy wax Palestine. Al miraj buñ ko waxee mooy jóge gim jóge fee nga xam ne mooy Palestine ci baytul maqdis, Jérusalem, waaye daal di yéeg ci kaw asamaan. Kon loolu dafa bokk ci mujizaat yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom subhanahu wa taala defal nag ko, mu am ci génn guddi ci distance bu toll noonu yi. Loolu boo demee ci xam-xam yi nga xam ne sax ñooy jàngale ci wàllu science, danañ la jàngal comme distance yooyu ak diir biñ ko war a mën a daw ak diir bi fi war nit war a def pour jóge fii dem fii. Te loolu lépp xew ci génn guddi, loolu miracle la, mujiza la boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al isra wal mi'raj nag ñu maanaam gàdd kii googi rañaan moom yi ñu wax ne ci njëlbeenug woote gi ci la xew. Loolu ku mel ne Ibnu Asakir loolu la wax, dafa wax ne maanaa rañaan mi kat ci njëlbeenug woote gi la, maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doog a woote, nga xam ne booba yàggagul, ci la sunu borom dogale woon loolu am. Boo xoolee ku mel ne Ibnu Ishaq moom nee na biñ ko yónnee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am lu tolloog ay 10 at yooyu ci la al isra wal mi'raj am, muy gàddaay, muy rañaan googi. Kon ba tey it ci njëlbeeni at yi la rek. Ku mel ne at-Tabari nee na moom ci njëlbeenu at bi ma la, maanaam ca at mu njëkk ma la, at miñ ko yónnee rek ca lañ ko rañaane woon. Ku mel ne al-Qurtubi ak Nawawi, al imaamu Nawawi nee na bañ ko yónnee ba mu am 5 at ci la rañaan moom yi amee woon. Ñu wax ne nag mi ngi nekkoon moom rañaan mi, lu mel ne ku mel ne al alaamatul Mansour al Fawri moom loolu la wax, dee na ci 27 fan, ci guddig 27 fan ci weeru rajab ci atum fukkeel ci gàdd ci nubuwa gi ci la amee woon. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee muy ab yonente ba mu am 10 at, dégg nga, atum fukkeel moomee ca weeru rajab wa, dégg nga, ca 27 fan ya ak juróom-ñaar, guddig 27 fan ca la rañaan mi amee woon. Kon alaamatul Mansour al Fawri moom loolu la wax. Kon am na ay wuute ci rañaan mi, buñ la laajee kañ la xewoon, kañ la amoon. Li wér daal mooy kon mën na bañ a génn 10 at yu njëkk yi. Léegi nag wuute nañ ci at mu njëkk ma la ak 5 at yàlla ak 10 at yàlla. Loola moom boroom xamaam yi wuute nañ ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan mi nim tàmbalee mooy ci guddi googi ñu wax noonu, ci la ware war waayam boobu ñu daan wax alburaq. Alburaq moom la tuddoon. Jóge nag fi ñuy wax almasjidul xaram mooy Makka, mu yóbbu ko ba fi ñuy wax almasjidul aqsa, ci fi ñuy wax baytul maqdis mooy Jérusalem. Loolu la Alquran di wax naan: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jóge ci guddi googu yi ñuy wax masjidul haram, muy Makka, ànd ak Jibril, daal di war ci kaw fas woowu yi ñu tudde alburaq, mu yóbbu ko fee nga xam ne mooy Palestine. Mu ànd ak Jibril wàcc foofee. Ba mu fa wàccee it, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne foofee ca Jérusalem jiite na fa awliyaullahi, nekk seen imam. Fas wa it foofa la ko yeewoon, muy fas woo yi mu waroon, muy alburaax. Wax nañ ne ci buntu jàkka ji fela ko yeewoon. Gannaaw boobee, gannaaw ba mu fa jullee ca baytul maqdis boobi, ci la yéege moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi googi dem ci asamaan su njëkk si, asamaan li ñuy wax asama addunyawiya, asama addunya. Biñ demee ba ci asamaan si njëkk a jot Jibril, ndax dafa ànd ak Jibril, loolu it ñu xamaale ko, mooy Isra bi ak Mi'raaj bi yëpp dañoo ànd ak Jibril. Jibril ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy àndi dem. Biñ demee ba ci asamaan yi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jot, Jibril alayhi salaam daa di yëglu, ñu daat koy ubbil, mu gisanteeg foofee Aadama, muy nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi, Aadama alayhi salaatu wasalaam, ñu sunu maam Aadama. Sunu maam Aadama daat koy it yaatalal, daat koy delloob nuyoo, daat koy saxalal it, maanaam gëm ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam saxalal ko ne ko yow Yàlla la yónni te loolu dëgg la. Sunu borom subhanahu wa taala wax nañ ne won na foofee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ruu yi nga xam ne ruu ñu shahid lañ, ay suhada lañ, ñu wax martyr, am dañoo dee ci xare, ci ñu texe rek, maanaam ñu texe rek. As-suhada xam naa la bëgg a wax. Mboolem ruu yi nga xam ne dañoo texe, sunu borom subhanahu wa taala won na ko foofee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndeyjooram. Waaye won ko it mboolem ruu yi nga xam ne dañoo texee di, mu féete ko ci côté càmmooñam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko foofee ca asamaan su njëkk soosee, tase faak it yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw boobee mu ànd ak Jibril daa di yéeg ca asamaani ñaareel ja. Asamaani ñaareel ja wax nañ ne ña ngi fa fekk yonente Yàlla Yaxya, Yaxya ibnu Zakariya, ak Isa ibnu Maryam. Isa ak Yaxya ñoom lañ fa fekk. Mu nuyu leen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu delloo ko nuyoo, ñu delloo ko ab nuyoo, ñu saxal ko ne it ne ko gëm nañ la, yow Yàlla la yónni. Muy Isa saxalal na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Yaxya it saxalal na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw boobee ñu yéegaat ba ca asamaani ñetteel ja. Asamaani ñetteel ja ña ngi fa fekk yonente Yàlla Yusuf alayhi salaam. Yusuf ci yonente Yàlla yi la woon. Ñu nuyu ko moom it mu delloo ab nuyoo, seedeel ko ne ko yow it Yàlla la yónni. Ñu yéegaat ba sa ca asamaani ñeenteel ja, fa lañ fekk yonente Yàlla Idris alayhi salaam. Idris ci yonente yi la. Del ñu nuyoo ko, mu delloo nuyoo it. Ñu continuer mook Jibril, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci asamaani juróomeel ja.
Fekk fa yonente Yàlla Haarun alayhi salaam. Haarun ci yonente yi la, Alxuraan tudd na ko. Ñu nuyu ko, mu delloob nuyoo. Ñu jàll ca asamaani juróom benneel ba, fekk fa yonente Yàlla Muusa, Muusa ibn Imran, ci yonente yi la, ku siiw la. Nuyu ko, mu delloob nuyoo. Yonente yooyu yëpp nag maanaam saxalal nañ yonente bi ne ko Yàlla la yónni, maanaam gëm ko. Waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu jéggee Muusa alayhi salaam, ndax wax nañ ne moom la fekk ci asamaani juróom-benneel ba, Muusa dafa jooy. Ñu ne ko: "Yow Muusa, lan moo la jooyloo? Lan ngay jooy?" Waaw, léegi kon biñ laajee Muusa alayhi salaam ne ko: "Lu la jooyloo?" Muusa ne: "Ah, dafa am koo xam ne dañ ko yónni sama gannaaw, te dama gis ne liy dugg ci aw xeetam àjjana moo ëpp liy dugg àjjana ci sama xeet. Waaye nag loolaa ko jooyloo." Mu jàll daal di dem ci asamaani juróom ñaareel ji, fala taseeg yonente Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Mu daat koy nuyu, yonente Yàlla Ibrahim delloog nuyoo. Bañ jógee fa nag, fa lañ dem fi ñuy wax Sidratul Muntaha, dem fi ñuy wax Albaytul Maamur. Yooyu yëpp ci guddi googu la xew. Léegi nag danañ la wax jëmmi li xew ci asamaan yooyu, danañ la wax Sidratul Muntaha, danañ la wax ay Baytul Maamur ak li nga xam ne dafa xew ci Isra bi, muy gàddaay googu, miraaj bi, ci rañaan mi laa bëgg a wax, ak julli yañ ko fa jox ak la fa xew ak yëpp rek. Incha Allah dinañ ci ñëw ci yeneen dars yi ñëw. Ñu taxaw foofu di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala def na tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngi lay ñaan nga abonné. Nii rek nga koy defee, mooy noonu ngay seen noonu.